Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni mooy di Ndeye Khady Ndiaye, nekkoon fi nga xam moo di patron kile di Adji Sarr foofee ca Sweet Beauté, ginnaaw bi nga xamee daal dinay dugalaat appel ngir kat daal di sàkku ñu atte ko ngir kat ci coow li nga xam ne doxoon na ci Adji Sarr ak moom mi le, ndax dafa jàpp noonu atte bi nga xam ni daanu nañ ko ba taxoon sax mu waroon tëdd 2 ans de prison, amende 200 millions. Loolu dafa nekk li nga xam ni justice boobu le doyul doyu ko bu baax atte boobu, ba tax na muy sàkkuwaat ci justice Sénégal gi lee jaare ko ci procureur général ci ñu attewaat ko. Tax na Daouda Mine indi ci ay jàngat yu am solo. Dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la ci Daouda Mine wax, daa dee ñëwaat.
Gis nañ ni ci semaine bi passée, Ndeye Khady Ndiaye, par l'intermédiaire de son avocat, dafa bind procureur général près la cour d'appel di ko wax ni bañ ko condamné ba léegi ça fait 18 mois et boobu ba léegi interjeté na appel, mais boobu voilà, mais ba léegi kenn jugé wu ko, te dafa bëgg ñu enrôler waat dossier bi daal di koy jugé. Ndax am na sañ-sañ boobu? Waaw, am na sañ-sañ boobu, parce que tey ñun ñëpp ay justiciable lañ. Ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr, ñu jàpp ni moom moo nekkoon victime bi dans le cadre de cette affaire là, sañ-sañam la jëloon mettre ko en avant, moo di jàpp na ni tooñ nañ ko, saisir na la justice. La justice daal di def li nga xamante ne moom la war def, enquête préliminaire, def ñu def instruction, ñu def dem jugement. Bi demee jugement, ñu jox ko dëgg, daal di condamné ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, condamné Ousmane Sonko bi nga xamante également mi ngi woon ci dossier boobu. Léegi nag justice moom moo ko wax ci article 319 que ni bu code de procédure pénale, que ni képp ku nga xamante ne dañ lay juger chambre criminelle, su fekkee ni d'accord loo, am nga possibilité nga def appel. Article 319 moom moo wax loolu. Loolu sañ-sañam la mu def ko. Article 324 wax li appel boobu yaa ngi koy def diiru 15 jours après boo nga xamante ne jugé nañ la ba condamné la. Loolu également mu def ko ci délai boobu, ça veut dire que dëppoo na ak yoon. Léegi nag li ci war a des moom mooy lan? Comme def na ko ni ko yoon waxee, elle est en droit d'attendre à ce que moom tamit en tant que justiciable ñu rendre ko justice, maanaam d'accord ma ci jugement bi, dama bëgg ñu juger waat ma, et bu boobaa ma ñëwaat peut-être indi samay argument et justice daal di décider la nga xamante ne moom lay décider. Te ni nga ko waxee nan la war a dérouler woo, comme ni nga ko posé question, loolu article 320 moom moo ko wax bu code de procédure pénale. Daf ne bu ñu demee ba nga xamante war nañ koo juger waat au niveau de la cour d'appel, jugement bi dafa war a dérouler wu comme exactement na nga xamante ne jugement première instance bi noonu la war a dérouler woo. Donc dañuy dérouler dans les mêmes conditions que bële ni mu déroulé, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy les parties, ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewoon ci jugement bu njëkk ba.
Dañuy ñëwaat.
Dañoo war a teew. Juge bi également daal di déglu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, déglu argument yi, déglu argument yee, xool élément de preuve yu nga xam ne moom la ñuy indi sur la base de cela mu apprécier, parce que l'article 414 quand même du code de procédure pénale daf ne juge bi mënul fonder sa conviction que sur les preuves yi nga xamante ne dañ koo rapporter devant moom, discuter ko devant moom, ci loolu lay fonder sa conviction. Maintenant, la difficulté majeure moo di def jugement dans les mêmes conditions que ni nañ ko defoon première instance. Ça va être très difficile ci contexte bi ñu nekk. Li ko waral mooy lan? Adji Sarr bi nga xamante mooy ndey ju mbile ji nekkatul Sénégal. Voilà, mi ngi extérieur, te moom sa présence, disons, c'est obligatoire ci texte yi, c'est pas sa présence n'est pas obligatoire, mais cas yu mel ni quand même sa présence dafa nekk lu nga xamante ne jàpp nañ ni teewaayam pour la manifestation de la vérité, il faut que mu mën a am. Sinon ci lan ngay basé wu? Da ngay basé wu ci procès-verbaux d'enquête préliminaire. Li ngay basé wu moom mooy instruction bi nga xamante ne PV d'instruction bi nga xamante ne juge d'instruction bi def na ko. Li ngay basé wu mooy ordonnance de renvoi bi nga xamante ne juge d'instruction bi def na ko. Li ngay basé wu peut-être moom mooy témoignage yi nga xam ne defoon nañ ko en première instance pour que nga mën a basé wu ci loolu pour jël jugement. Mais su fekkee ni loolu la également, ça va être très compliqué parce que Adji Sarr quand même, c'est la pièce maîtresse, c'est la personne centrale ci dossier boobu pour que véritablement ñu mën a am li ñuy woowee manifestation de la vérité, le juge mën cee sukkandiku pour mën a véritablement condamner wala innocenté. Effacé wul loolu parce que loi d'amnistie bi, boo gisee niñ ko tëggee, dañ ne lépp lu nga xamante ne manifestation la wala lépp lu nga xamante ne nit ki da koo wax ci xarala yu bees yi, muy moyen de communication yi fi am, xam nga, te motif mu am motivation politique, noonu lañ ko tëggee. Donc li ngay jàppe mooy que ne Point de départ mooy manifestation yi la. Affaire Sweet Beauté, c'est avant manifestation. C'est vrai que moom moo sooke manifestation yi, moo sooke manifestation yi, mais avant manifestation yi la, alors que la loi d'amnistie concerne les manifestations yi nga xam moom moo découlé de cette affaire là mars. Voilà, les manifestations, ñu ko bind noir sur blanc: manifestation ayant une motivation politique ak lépp lu nga xamante ne nit ki wax na ko wala bind na ko, mu nekk par exemple ay diffamation et consort bu nga xam motivation politique ci diir boobu nga xamante dañ ko appel. Donc li ngay jàpp mooy l'affaire Sweet Beauté bokkul ci loi d'amnistie bi nga xamante ne voté woon nañu. Impact sur le plan juridique et sur le plan social, bon, c'est une question très difficile bu nga xamante ne pour que ma répondre dafay difficile trop. Donc li ma mën a jàpp moo di c'est une affaire bu nga xamante ne am na ay conséquences yu extraordinaires dans ce pays là, une affaire bu nga xamante ne tey jii manifestation yi ci découlé yëpp, ñun ñëpp xam nañ ko. Yàqu-yàqu yi nga xamante am na ko ci dëkk bi, ñun ñëpp témoigné nañ ko. Cassure bi nga xamante daf koo am ci société bi, ba nga xamante ne xiiroo beeg ŋaayoo bi, ñu nga xamante ne ñu bokk même famille sax di tojante ay bopp, xam nga, à cause de cette affaire là. Donc l'affaire Sweet Beauté, wax dëgg fa Yàlla, ci sunu taarixu réew dafa nekk lu nga xamante mën nañ ko considérer comme une page noire bu nga xamante ne war nañ ko mën a fermer définitivement, dépasser ko, nekk ci yeneen yi nga xamante ne moom mooy gën a jëmal réew mi kanam.
Wax nga Adji Sarr présence am, mais keneen ki moom mooy Ousmane Sonko. Diggante bi quand même kilifa la fi, ndax nekk na fi premier ministre. Moom boo boobaa teewaayam day obligatoire wala?
Non, parce que bu fekkee ni au niveau de la cour d'appel, Ousmane Sonko n'est pas concerné, donc buy ñëw tamit bu dafay ñëw comme témoin lay doon, parce que Ousmane Sonko condamné goo ko première instance bay dem appel. Su fekkoon ne, parce que quand je dis condamné goo ko ci première instance, mooy condamné woon ko par contumace, mais dafa am benn article buy wax article 307 bu code de procédure pénale qui dit que dès l'instant où ñu jàpp ko wala mu constitué prisonnier, la condamnation est anéantie et dañ ko war a rejuger waat.
jàppoon ko
Donc jàppoon nañ ko, bañ ko jàppee, da ngay jàpp ni actuellement condamnation bi nga xam moo daloon ci Ousmane Sonko, ça n'existe plus, donc da nga ko war a rejuger waat. Donc bu fekkee ne nag moom Ndeye Khady Ndiaye jugé nañ ko première instance, moom doo ko rejugé waat première instance parce que jugé nañ ko de manière régulière, ñu jugé ko, moom ma nga dem cour d'appel.
Teewoon.
Donc bu demee cour d'appel, bu ñuy woo Ousmane Sonko également, bu fa ñëwee comme témoin lay ñëw, mais du doon ku nga xamante ne moom ñaar ñoom ñooy bokk dossier, parce que Ousmane Sonko, chambre criminelle moo ko war a rejugé waat si on se base sur l'article 307. Donc présence am mën na bañ a obligatoire bu fekkee ne juge bi estimé wul que ne moom teewaayam dafay nekk lu nga xam ne dafay participer à la manifestation de la vérité. Waaw, non, sañ-sañu Ndeye Khady Ndiaye la pour que mu def appel, te bu defee appel également, ci yoon dañoo war a juger waat affaire boobu, parce que moom quand même, voilà. Mais le truc mooy l'enrôlement des dossiers. Enrôlement des dossiers moom yoonam newu ci, c'est au niveau du parquet la ñuy enrôler les dossiers. Nan la ñuy enrôler dossier également, loolu justice moom mooy xam nan la ñuy nan lay toje bopp jën a xam, comme on dit. Est-ce que dossier boobu ñoom jàpp nañ ni priorité la par rapport aux autres dossiers yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñooy apprécier. D'autant plus que moom, même bu fekkee ne jugé nañ ko ba condamné ko à 2 ans, nekkul prison, donc elle est libre. Te fi mu toll nii, bu fekkee ne da ngay xool, amul lenn lu nga xamante ne daf koy gàllankoor quand même. Bu dee par exemple ci casier judiciaire am, casier judiciaire bu demoon di uti casier judiciaire, vierge lay am, parce que ba dès l'instant mu def appel, l'appel est suspensif, condamnation boobu nekkul lu nga xamante ne mën nañ ko appliquer ci kawam. Deuxièmement, kenn placé ko sous mandat de dépôt, mi ngi vaquer à ses occupations, amul lu nga xam ne daf ko gàllankoor. Li nga xam ne mën nañ ko wax rek mooy turam ba léegi ñu ngi koy tudd ci affaire Sweet Beauté. Moom jàpp nañ ne par exemple dañ ko condamné woon pour ma laay koy wax sax kii de débauche, incitation à la débauche. Mais encore une fois, dès l'instant mu def appel, l'appel est suspensif, nekkul prison. Donc justice mën na estimer que ni dossier yi nga xamante ne moom moo ko moom la ñuy gën a mettre en avant mooy ñi nga xamante ne jugé nañ leen en chambre criminelle, condamné leen, ña nga ca kaso ba di xaar, ñu leen di woowee ay appelants. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ne normalement ñoom ñooy priorité par rapport ak ku mel ni moom bu nga xamante ne véritablement amul benn gàllankoor si liberté am, amul benn gàllankoor également ci ay activités.
Mais appel aussi dafa am yoon ak ab délai. Est-ce que moom déjà defoon na appel ca defoon na ko?
Non, moom laay wax, moom laay wax.
Nga ne.
Waaw, parce que voilà, article 324 moom mooy appel dañ koy interjeté jeté ab dañ koy interjeté jeté. Bu fekkee nañ la condamné chambre criminelle, da nga am 15 jours après décision bi pour que nga interjeté appel. Defoon na ko dans les délais. Voilà, bu mu ko defee, loolu moo tax tey jii avocat mën a taxaw ñoo ne man defoon nañ ko, léegi dañu bëgg à ce que ñu juge ko. Donc ni mu defee woon appel, c'est régulier, c'est régulier du moins, et que actuellement ni justice war na ko mën enrôler. Mais comme li ma la wax également, justice mën na apprécier ni nekkul priorité, am na yeneen dossiers yu nga xam ne ñoo ko gën a priorité, parce que Bi ñu ko jugé léegi 18 mois la.
Oui, ça fait 18 mois.
Am na ñoo xamante Voilà.
Oui, juin.
2023.
Voilà, 18 mois la. Boo demee ci kaso bi, ñi nga xamante ne ñu ngi Cap Manuel ak camp pénal, bëri na ñu nga xamante ne jugé leen chambre criminelle, ñuy xaar appel ba tey jii, ça fait peut-être ay un an, 2 ans wala nangam ak ñoo xam kenn jugé guñ la. Ñooñu mën nañu wax ni ñun ñoo gën a nekk prioritaire, d'autant plus que ñun ñu ngi ci kaso bi.
Ñoom ñu ngi en détention.
Voilà, ñu bon, man la question du ma ko apprécier, quel est l'intérêt? Man, pour man, la justice dafa war a rendre ay décisions, parce que sinon dañuy def li ñuy woowee déni de justice. Dès l'instant où moom justiciable la, def na li nga xamante ne moom la ko yoon sant, yoon jox na ko sañ-sañ mu def appel. Yoon wax na ni bu fi defee appel également, war nañu ko juger waat dans les mêmes conditions que nañ ko jugé woon ba nga xam ne en première instance la. Donc dañ ko war a juger waat. Donc loolu man, pour man, moom mooy li nga xamante loolu moo normal te loolu mooy dëppoo ak yoon. Kañ lañ koy def nag foofu noonu nag, wax dëgg Yàlla, juste appeluñ ko.
Mais àla kulli haal.
Voilà, appeluñ ko. Gis nañ fi sax ñoo nga xamante def nañ appel, mosuñu jël dossier bi def jugé waat ko. Fii Sénégal am na dossier yu nga xamante ne day dem cour d'appel, fa lay jaaree tàbbi géej, doo mës a déggati ñu jugé ko. Beaucoup de dossiers yu nga xam ne day dem appel. Enjeu bi, mën nga toog nga ne est-ce que enjeu bi ça en vaut la peine, d'autant plus que moom nekkul ku nga xamante actuellement ne elle est victime de cette décision là. Victime de cette décision mooy la, comme ni ma ko waxee, nekkul kaso. Beneen également, amul benn gàllankoor mu ngi koy def, mu ngi ko koy indi ci ay këyitam wala ci ay dem ak dikkam et consort. Donc mun nga wax ni franchement c'est pas une priorité pour la justice sénégalaise pour que mu dellusiwaat ci dossier bi, d'autant plus que am na yeneen dossier yu nga xamante ne ñoom ñoo gën a prioritaire pour que mu mettre ko en avant.
Donc ça vaut pas la peine.
Merci.
Non, je dirais pas ça vaut pas la peine, parce que encore une fois justiciable te dañ ko war a rendre justice, mais xaj na nekkagul priorité par rapport ak yeneen dossiers yu nga xamante ne ñoom ñoo gën a nekk prioritaire pour man, pour la justice.
Merci beaucoup.
Moom Daouda Mine nekk li nga xam ni moo di chroniqueur juriste ci télé bi la di TFM, daal di indi ab jàngat gëf ko ci li nga xam ni moo di taxaw seetlu jëme ci coow ki la di Adji Sarr ak ki nga xam ni moo di patron bi la ci foofee nga xam ni moo di salon de massage bi nga xam ni ñëpp xamoon nañ ko ci atum 2021 gile, muy salon boobu nga xam ni coow Adji Sarr ak ki la di Ousmane Sonko foofee la daal di sosoo woon, ngir kat daal di wax affaire lu jëm ci wàllu massage. Ba tax na moom Ndeye Khady Ndiaye, ginnaaw bi nga xamee atte woon nañ ko, mu nekk atte bi nga xam ni daanaka daanan ko bu baax a baax. Loolee sax tax na mu daal di ñëw ci jamono guñ toll nii, ginnaaw ba mu defee appel bu njëkk ba, appel boobu kenn wax ci ba léegi nii, moo tax mu daal di wéyaat di defaat boobule appel, ngir kat daal di jàpp ni justice bu Sénégal dinañ ko daal di wuyu ci appel bi nga xam ni defaat na ko nii, ngar kat dafa daal di bëgg ñu daal di ko atteek ak ci diggante ma kile di Adji Sarr, ndax kat moom dafa jàpp ni coow loole lile mën nañ ne dañ ko atte woon, te atte biñ ko atte woon jàpp na ni jaarul yoon benn yoon, ndax kat nguur gi fi woon ñoom nag mën nañ ne leen li ci ëpp ñoom ñoo daal appuyé. Waaye tax na jamono guñ toll ni mu daal di sàkkuwaat ci justice bi yees bi fii ak nguur gi yees gi fii, ngir kat ñu attewaat teg moom coow ma kile di Adji Sarr bi nga xam ni moo nekkoon élève am ci salon bi la di Sweet Beauté, ngir kat ñu attewaat seen coow loolu lii, ndax kat moom dafa jàpp ni mbir bi kat dafa war a leer naññi, te saa su ne dafa war a nekk li nga xam ni bu tëddee dina nelaw bu baax. Loola kat tax na mu daal di jàpp bu baax a baax ak sàkku ci justice bi bees bi lee, jaare ko ci procureur bi lee, ngir kat ñu mun ko attewaat. Lu ci mënta am ba am, dinañu xool ginnaaw bi nga xamee ki la di juriste bi la di Daouda Mine defee ab ay jàngat yu bëri yu wuute ci fànn, daal ci gin indi leeral foofee nga xam ne Télé Futurs Médias muy télé TFM. Ñu ci mënta am ba am, dinañu xool bu baax a baax naka la justice Sénégal gile nar a taxawee ci coow ki la di Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di patron ba bile, patron bale nekk ci Ndeye Khady Ndiaye. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu nekk indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.